Asalaamualeykum wa rahmatullah. Boroom xam-xam ba nga xam ne ku ñu ràññee la, ku ñu xam la ci xam-xamam, te incha Allah dinañ ko bàyyi mu présenté wu incha Allah. Te émission bi incha Allah ñu ngi si àndaax Relax Voyage, nga xam ne mooy sponsoru émission bi. Kon oustaz Mor Talla Ndiaye, dañu lay bàyyi rek nga présenté wu incha Allah.
Aywa, aouzu billahi min shaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, thumma amma baad. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy bàkkaar.
Amiin.
Di am mbégte lool ak kontaante goo xamante ne nii amul fu mu yem ci dalal gi nga xamante ne nii moom la ñu dalal fii nii, mu nekk première émission. Loolu moom mbégte la wax fa dëgg Yàlla. Saalu, ñu ngi lay ziyaar, di la nuyu bu baax a baax.
Lay fay.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dollee laa kattanal. Émission bi nga xamante ne nii tamit kazalika moom nga door ak ñi nga seqal liggéey bi yépp, Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin.
Mu jëm ca kaw ca kanam incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu bokk ci émission yi nga xamante ne nii fépp la ko nit ñi di toppee, te loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye li ëpp solo mooy liñ ci visé nga xamante ne nii mooy da ngay waxtaane jamono ak yi ciy xew ngir changement am. Loolu it kazalika Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala def. Aywa, macha Allah, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax.
Jërëjëf oustaz, kàddu yi rafet na te am na solo. Di kontaan bu baax, macha Allah. Tey nag ñu ñëw fii ci Dorobe Lébu TV. Émission bi nag tey dañuy waxtaane benn point bu am solo, point boo xam ne mën nañu wax ne moo lëmbe jamono. Thème bi mooy fitna. Xam nañ ne fu fitna am rek dara du fa baax, te yëngu-yëngu yi bëri na, adduna bi tas na, rawatina si biir kër yi aussi. Ñun Sénégal, li ñu miin si sunu biiri kër mooy fitna bi dëgg-dëgg bëri na fi, te chaque jour nga gis la nga xam ne daf lay tiital. Ñu ne ñuy fexe ba loolu noonu mu jeex wala sax mu wàññeeku li si gën a bari. Kon nag imam al oustaz, tey li ñuy doore si fitna mooy ci kër gi, mooy ñaari way dencante yi nga xam ne avant la ñu leen di maye bëggante nañ, soppante nañ.
Macha Allah.
Ba ñépp xam ko, ñu waxtaan, ñu maye leen, waaye ñu andi leen ci kër gi rek fitna ji tàmbali, mu jaaxal ñëpp. Loolu doy na waar.
Aywa Saliou, laal nga point bu am solo, ñaar ñi dencante ba pare nga wax baatu fitna, mu nekk sax baat boo xamante ne dañ cee war a taxaw jàngat lan mooy fitna bala ñoo dugg ci ñaar ñiy dencante. Loolu lu am solo la. Gis nga baatu fitna, baatu arab la, al fitnatu. Moom moo dem ba olof tamit wax ko fitna. Muy baat boo xamante ne nii fu ñu ko déggee fit yëpp ni rës. Waaye nañ dellu baat bi ci cosaanu arab. Arab fan la daan utiliser baatu fitna? Gis nga fitna ñu ngi ko daan utiliser ci ñiy defar jaaro.
Jaaro.
Gis nga seen safara soo suñuy wëndeel di fa toggee jaaro beeg xaalis bi ba mu xonq cur. Génne ko di ko daaj, di ko daaj pour mën koo defar jaaro yu ni mel. Loolu lañ daan wax naan fatantul fiddata aw fatantu azahaba.
Az-zahaba.
Baatu fitna foofu la jógee, mooy boo jàppee ab xaalis wala or lu mënti doon, dugal ko ci biir safara di ko togg, di ko togg ba mu ñor. Foofu lañ doon utiliser baatu fitna. Baat bi dem nag ba mujj gi ñaar ñi bëggante woon, ñaar ñi nga xamante ne nii cofeel moom moo nekkoon seen diggante, mu mel ni léegi cofeel ga dañu koo jël dugal ko ca foofee ñuy toggee xaalis ba, mbaa foofee ñuy toggee or ba. Mujj gi mu nekk aw safara. Léegi sax nag far Yàlla coow yi am ci ñaar ñi bëggante, wala ñaar ñi bokk ndeeg baay, wala ñaar ñi bokk ci barab bu ñuy liggéeyee, wala barab ba ñuy jàngalee, fitna yooyee dema dema dem bu mujj gi sax léegi baat bële nga xamante ne nii moom lañ xamee woon fitna, mooy togg xaalis, baat boobu sax dafa far fay.
Dafa far na sax. Léegi fitna buñ ko waxee rek mooy coow. Fitna buñ ko waxee rek mooy fu yolomoon, fu nooyoon, léegi yolomatul, nooyatul, dafa ñagas. Léegi loolu mooy baatu fitna. Fitna foo ko déggee rek mooy coow am na, ñaar a ngi xeex, ñaar a ngi waxante lu ñaaw, ñaar a ngi jëfante lu ñaaw, ñaar nekkatuñ ci jàmm. Kon daal, pour nga comprendre, fitna mooy contraire jàmm. Foo xamante ne nii jàmm amu fa rek, fitna nga fa. Yaa ngi dégg? Kon loolu mooy lu jar a bàyyi xel. Léegi ñu ñëw nag ci point bi nga laal, ñaar ñi bëggante, ndeysaan, ni ko xale yi waxee, génn génn bu rafet, macha Allah. Ah, ñu daan leen di maye.
Waaw.
Ndeysaan, ngoon nga kenn du ko fàtte, ngoonu tàkkusaan nga.
Dëgg la.
Xoolal xale bu jigéen bi, parents yi mu gën a fonk, fameem ñi fa gën a tedd la ñuy yebal. Waa ji tamit ñi mu gën a fonk lay yebal. Ñu daal di daje ci jàkka ji, toog, bind, génn guro gi, tàngal gi, can gi, waxtaan, saafuwante foofu, kontaan, photo wu, def lépp.
Wallaay, wallaay.
Ndeysaan, ñoom ñaar, ndaw si bu jugee salon jubal, ñu daje ci ëtt bi, ak walaatanteeg.
Waaw.
Yooyu ñu koy defee, gars yi ñoo ñu gën a xam affaire yi, ah.
Waaw, waaw.
Yooyu yëpp am, guddi ñu dem mariage ba, réception ba. Waa, après jamono tuuti dox, ñu commencé gis ab raag ci kër gi. Raag bi commencé, ah, mel ni tulleeg màlle, xeex guddi, xeex bëccëg. Parents yooyee ñu yónni woon ci côté ndaw si ak côté waa ji, ñoom ñooy mujj dajewaat di jubbaale guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Mais Saliou, loolu bu amee, am na lu ko waral. Lu yëngu am na lu ko yëngal.
Imaam, lu ko yëngal?
Waaw kay, teg nga sa baaraam fu am solo.
Waaw.
Lan moo yëngal coow yi nga xamante ne nii mooy am ci ñiy dencante? Ak a bari. Mais dañ ciy lim yenn rek yoo xamante ne nii yu ñu mën a dut baaraam la, yu palpable la, yonte ne nii force kuy seetaan émission bi du weddi ni loolu am na.
Am na.
Waaw.
Exact.
Bi ci njëkk mooy wàllu financement.
Financement.
Ndaw si day sëy si. Yaa ngi dégg? Commencé xëy, jëkkëram ni ko tey da yoruma dara. Du ndékki. Yaa ngi dégg? Problème yi commencé taqarnaase. Yaa ngi dégg?
Oui.
Wala guddi jot duñ reer. Waaw. Wala diwam jeex. Nga ne ko, ah, yoruma loo jënde diw de, mu war a sangu, war a weex tàll nag, war a génn.
Ah, imaam, loolu doy na waar.
Wala xew am.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Xew am, ay moroomam sañse.
Waaw.
Te en général, xam nga xale bu jigéen bu xësee ba sëyi rek, dootul mën a di ñaanati papaam yenn ñaan yi wala ay kiiwam, ndax sagam.
Waaw, waaw.
Am na ci jigéen ñi boog, du ñëpp. Am na ñoom tamit ako ñoo gaaw ci yàq der.
Dëgg la.
Taf taf ñu dem yàq sa der moom.
Wallaay, wallaay.
Moom defalu ma dara, mayu ma dara, ba ma sëy sëy ba léegi joxuma. Yaa ngi dégg? Moo tax yonent bi saa salaam wax na xadis boobu ma waxoon ni ñi ëpp ñuy dugg safara jigéen ñi la. Am na jigéen bu jugoon laaj ko ne ko: yonent bi, ñun lan moo tax ñun jigéen ñi ñu ëpp safara? Mu daal ne ko: takfurnal ashira. Parce que da ngeen di weddi teraanga. Seen jëkkër da leen defal lu nekk, ngeen xëy, ngeen coow benn bis rek, nga ne ko defaloo ma dara.
Waaw, loolu moom.
Kaddu googu moo yóbbu jigéen ñu bari safara. Kon jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel.
Yàlla musal.
Yaa ngi ci Yàlla musal. Kon wàllu financement bi, maanaa jigéen ji sëy si ci kër gi, Nekk ak jëkkëram, jamono di dox, di dox, di dox ba benn instant du neex, yooyu ba bokk na ci indi coow ci biir kër gi.
Kër gi.
Foofu nag li ñu fay wax mooy il faut ñuy muñalante. Du chaque jour la bis yi di neex. Jigéen boo xasee ba sëyi ci kër, nekk ak sa borom kër, da nga ko war a comprendre. Yaa ngi dégg? Góor gi tamit bu mu nay. Bi maanaa ñaar ñi dencante war nañoo xamante, xamante goo xamante ne dina egg ci jëkkër bu nee jabar yoruma, jabar da koy gëm ndax xam ni yorut. Yaa ngi dégg? Waaye tamit jëkkër di doxalanteeg jabar noo xamante ne nii même bu nee ko yoruma du ko gëm, parce que pareen saay day yor, ñu laaj ko mu bañ ñi du joxe, loolu dafay indi fitna. Kon bokk na ci fitna yi nga xamante ne dafa am ci kër yi, moom mooy lan? Wàllu laaj ak wàllu joxe ci ñaar ñi nga xamante ne ni dañuy dencante loolu.
Waaw imaam, foofu daa fi taxaw tuuti.
Jamil.
Parce que jigéen ñu bëri seen problème mooy si doxaan mi.
Waaw.
Yow boo koy doxaan, da nga koy dig ay mbir ya nga xam ne yow nekkul si yow.
C'est
Est-ce que loolu tam du waral loolu nga takk ko, da nga dem ba si biir amoo loo ko jox?
Ça dafa am benn Problème boo xam te ne dañ koy dund.
Voilà.
Li ci ndoxaan, ah, nekkul ci biir néegub sëy. Bon, am na jikko boo xam te ne ni jikkoy góor ñi lañ. Bu ñu bëggee lu nekk dinañ ko def, miracle dinañ ko def. Yaa ngi dégg? Pour am la. Góor gi labat warul di incarner lu fi nekkut.
Voilà.
Donte que tamit dafa am loo xamante ne nii lu nekk ci biir labat la.
Waaw.
Ni ngay defalee ki ngay labat En général bu demee ba ñëw nag léegi dafa bokk si. Comprendre nga? Yow kii nga xamante ne yaa ko doon may di ko jox, léegi yaa ko war a jox ndékki, yaa ko war a jox añ, yaa ko war a jox reer. Léegi comme que macha Allah liggéey nga ba mu ñëw nag, léegi ci loolu ngay nekk. Jigéen ñi foofu dañ fay juum ci benn côté tamit.
Dañ fay juum.
Dañ fay juum ci benn côté. Bi maana waxuñu ngay labat benn xale bu jigéen, chaque jour nga koy jël xaalis di ko këpp, di ko këpp. Bu ñëwee ci kër gi nga ne ko yoruma dara, bu boobaa problème day am.
Problème day am.
Waaye tamit kazalika ki ngay nekkal, mën nga koy may xaalis, mën nga koy defal par yenn saa yi. Waaye bu ñëwee war nga ko xamal ni ko kat léegi man ndékki man la war, añ man la war, reer man la war, maa la war a sàng, maa la war a solal, maa la war a faj boo feebaree. Yooyu nag moom mooy waral ba jigéen bi day jàpp ni ba ngeen doon labatante na mu doon demee noonu lay demee ba léegi. Déedéet. Léegi fi ne dépense daf laa war. Xam nga yow kee yaa ngi ko doon labat temps boobu.
Waaw, waaw.
Mais joxe woo woon ndékki mën naa am. Joxe woo añ, joxe woo reer. Donte ko ci gars yi am na ñuy labat ñoo xam te ne ñoo joxe ndékki, ñoo joxe añ, ñoo joxe reer. Bu xale bi feebaree ñoo koy faj ji.
Ñooy peinture kër gi sax.
Léegi nag kooku nag mooy am problème. Gis nga moo tax labat da nga cee war a teey. Booy labat dafa am foo war a yem. Waaye yow ngay labat te ni ngay financé, borom jabar sax financé wuñu ko. Force soxna si bu ñëwee boo moytuwul problème dina am. Kon foofu nga teg sa baaraam, lu ama am solo la pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Bokk na ci fitne yi nga xamante ne ni tamit kazalika ñaar ñuy dencante danañ koy am. Te xamante ne nii mooy waral coow bu njaboot gi ñëwee.
Bu njaboot gi juddoo.
Bu njaboot gi juddoo.
Waaw.
Xale yi ñëw.
Wala dara amagul.
Yaa ngi dégg. Fee dara amaguloon.
Mais bi njaboot gi juddoo rek.
En général moo tax gis nga jigéen bu sëyee ci kër ba am fa njaboot rek, 95% mën naa bañ a tee dem. Donte que gis nañ fi ñu dem sëyi ba am fa njaboot daal di dem. Mais dama laa xamal ni la sëy moo garaaw. 6 mois yu njëkk yi ku yaakaar ne day neex, neexul de. Ah, yaa ngi dégg? Da ngay muñalante, dañuy jàppalante. Wallahi ab sëy neexul, surtout commencement bi. Léegi nag bu ñu demee ba bant juddu, bant yooyu noonu bi maanaa lu leen di jàppale la léegi nag pour sëy bi continuer. Gis nga xale bu jigéen bi am na fi doom léegi, yu bari dina koy nangoo muñ léegi. Boo seetloo xale bu jigéen bu xasee ba am doom rek, léegi doomam mooy nekk, moom la yittewoo pour yar ko, day nangoo toog. Xale jigéen yu bari tey jii doom yi ñu am ci kër yi moom moo waral du ñibbeete, damay toog ngir samay doom. Am na sëy yu bari yam te ni jigéen a ngi fa toog, lan moo ko fa téye ak njabootam. Yaa ngi dégg, mënu leen a buub dem. Moo tax bant yooyu nag commencé juddu nag tamit fitna mën na cee am. Ci naka?
Waaw, man parce que loolu.
Waaw.
Parce que dañuy wax ni sa jabar mën na doon sa fitna.
Sa jabar mën na doon.
Say doom mën nañ doon sa Sa alal mën na doon sa fitna.
Mën nañ doon sa fitna. Mën na doon sa fitna.
Loolu nu ko
Waaw, parce que Yàlla moo ko wax ci Alquranul Karim. Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ni, ey yéen ñi gëm, yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar. Yàlla subhanahu wa taala nee na ey yéen ñi gëm, na ngeen def très attention ba seeni jabar, ak seen alal ak seeni doom duñ leen yóbbu safara.
Safara mel na.
Jëkkër dina dugg safara, jabaram moo ko fa yóbbu. Jëkkër dina dem safara, ay doomam ñoo ko fa yóbbu. Waaw. Wattaqu fitnatan. Yàlla subhanahu wa taala moytu leen fitna. Te fitna ji lan la? Alal ci la. Almaalu wal banuuna, yooyu noonu Yàlla donte ko wax na ni zinatul xayaati dunya, waaye fitna la tamit ñoom.
Tartaru àdduna.
Xaalis fitna la, ay doom fitna la. Wallahi nit dina dem ba dugg àjjana, doomam daw téye ci loxoom ni Yàlla, sama papa sàngam ak sàngam, ñu boole yóbbu safara. Loolu lu jar a bàyyi xel la.
Ah oui.
Kon soxna fitna la, moo tax yow li la war nag mooy nga góorgóorlu ba sa soxna li war si moom seen diggante nga def ko. Surtout ci côté diine, Yàlla bi mu wax nan moytu leen seen jabar yi mën nañ leen yóbbu safara, côté diine bi moom moo tax.
Diine moo tax.
Diine moom moo tax. Sa jabar du julli, dangaa war a guerre ak moom muy julli. Waaw, loolu nag, mais nag waxuma la exemple tey ji nga dem ni da ngay guerre ak moom tey tey day julli mbaa day ñibbi, déedéet, stratégie la laaj.
Stratégie.
Mais bi maanaam na la ko jaral.
Waaw, waaw.
Ni mu lay jarale muy togg togg gu neex, nga lekk ba suur ba aj sab tànk.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mu lay jox ay njar yu neex, macha Allah.
Waaw, waaw.
Foo bëgg mu yóbbu la fa di la bégal. Tamit kazaalika julli gi na koy def.
Ah, waay, waay, waay.
Nay julli, fu julli jotee nee ko jugal. Même bu jaree, wallahi dama lay wax lu leer de. Même bu jaree parensaay nga bañ a dem jàkka ja sax, jar na ko. Jàpp, lal basang yi, ni ko ay bismillah jàppal, mu taxaw ci ginnaaw nga la xam daal di koy jiite.
Tabaarkalla.
Loolu yoon la boo xamante ne nii stratégie la boo xamante ne nii yaa ak soxna si mën ngaa dem ba xëcc ko. Waaye subhanallah, am xam nga lan ngay jot? Man xam nga lan laa jot ci ay vocal, ay message. Oustaz, sama jëkkër moo ni naa mureeku.
I mu
Sama jëkkër nee na naa xeesal. Sama jëkkër da doon coog man ci leen lan moo tax du ma sol yu gàtt di génn sama muuraay. Billaahi, yii dama koy jot. Ay problème. Góor ñi Man ñu ñàkk fulla. Yow yaay xeesal loo sa jabar. Bi maanaam kon yow yaa ngi jël sa jabar di ko gaar ci mbedd mi pour gaa yi xool, gaa yi gees, ni ko booy di waxe.
Kon ki nga xam ne dafa muur, yaa ngi koy teg fitna.
Ah?
Yaa ngi koy teg fitna.
Yaa ngi koy teg fitna.
Boo xam ne Xamu ko woon parce que ba nga koy takk dafa muuru.
Yaa ngi koy teg fitna. Dafa muuru, nga koy muureekuloo. Man jigéen nee na ma carrément jëkkëram moo koy forcer xeesal gi. Ah, mais kan la koy diwul? Kon ça veut dire que bi maanaam am na góor ñoom te dañoo complexe. Ñoom na seen jabar sol lu gàtt, na seen jabar xeesal ba weex, génn ci mbedd mi, bu ko defee ñu ciy commentaire, moom looloo koy bégloo.
Looloo koy bégloo.
Xee.
Te fekk yaa ngi koy teg fitna.
Yaa ngi koy teg fitna, yaa ngi koy teg fitna. Te gis nga fitna foofu lay commencé. Gis nga boo jëlee sa soxna bàyyi ko mu nekk ci mbedd mi, ku romb wax, ku romb tàpp, ku nekk ku mu neex waxal, fu ko neex dem, bis dina ñëw boo moytul nga ñàkk ko.
Nga am fitna.
Yow nga am fitna. États-Unis benn année dañoo génn daan ni góor ñi am jabar yu rafet dañuy gaaw a dee. Texte boobu sama benn waay envoyé ma ko. Ni ma est-ce que lii dëgg la? Ma ne ko ah, xaaral ma xool. Ma daal di liir, ma liir, liir, liir ba mu jeex. Ma daal koy envoyé message direct, daal ni ko waa dëgg la kay. Góor bu am yenn jabar yu rafet di dëgg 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 day gaaw a dee. Mun ma ah oustaz Saay, loo wax ni Loolu garaaw na de.
garaaw na de. Ah.
Ma ne ko waaw, benn bi ci njëkk, nañ dem ci seen population, ñoom nan la ñuy dunde. Loolu États-Unis looloo fa am, mën naa bañ a am nag Sénégal. En général jigéen bu rafet dëgg foofu, yaa góor ñi yéen a koy bokk.
Waaw, waaw, waaw.
Léegi da nga gis waa ji am jabar ju rafet, bu xëyee liggéeyi xelam du dal.
Waaw.
Chaque jour mu ngi stressé wu.
Stressé wu.
Parce que wóolu ko à 100% que ni jabaram ji am na ko yem ci moom.
Dëgg la.
Barki démb am na benn Américain buy jouer film, xaw ma James nan la tudd. Dafa mbéj benn waay ci kaw estrade bi. Temps yëpp ba démb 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 vidéo yi mu ngi tas.
Daka mbéj.
Daka mbéj ci kaw parce que waa ji dafa xas jabaram. Jabaram dafa feebar ba watu. Waa jooju ko yàgg jouer film la. Américain bu njool nii. Yaa ngi dégg? Léegi te après moom Américain bi ma la wax nii, jabaram jooju amoon na problème ay at ci ginnaaw parce que jabar ji daf ko waroon, dafa demoon tëdd ak benn rappeur foofu noonu.
Ah, loolu tax xelam.
Mais ànd ak loolu lépp mu accepté ko, ànd ak moom téye ko, bàyyiwu ko, fasew ko.
Fasew ko.
États-Unis loolu du fa dara.
Du fa dara.
Tëdd jabaru jàmbur, yaa ngi dégg, nekk ak jabaru jàmbur, am jëkkër, amu far, am xarit bu lay may géej ak 50, ni ko gars yi di waxee foofu États-Unis, loolu du fa dara. Yaa ngi dégg? Léegi lan mooy problème bi? Léegi góor gi am jabar ju mel noonu, chaque jour day nekk ci stress. Te doomu aadama buy am stress chaque jour, deretam ni mu waroon a dawee, ni mu waroon a fonctionner, du ko fonctionner. Su ko defee xolam chaque jour day dóor.
Day dóor.
Dóor googu muy dóor moom mooy waral da koy indil ay feebar.
Ah bon?
Mu amee malaise.
Oh.
Léegi looloo waral États-Unis loolu lu fa am la fa. Te loolu nag lañ bëgg installé ci àdduna bi.
Yëpp mu wër.
Su ko defee mu daal tasaaroo ci kaw suuf. Kon loolu tamit fitna la.
Fitna la.
Yaa ngi dégg? Moo tax di nga am soxna soo xamante ne nii fitna lay mujj a doon, muy doon ci yow. Moo tax yooyu yu jar a bàyyi xel la, mais waxuñu nga dem takk nag koo xamante ne nii da nga koy ruse présenté. Yaa ngi dégg? Ah, aywa, mu ngi noonu.
Kon ñëw nga si télé bi itam.
Ah?
Maanaam si télé bi.
Ci télé bi.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu. Boobu tamit problème la.
Waaw, mën na jur fitna.
Boobu mooy fitna principal nag. Bokk na ci fitna yi nga xamante ne nii buñ ko raay raayal, nañ ko leeral.
Nañ ko leeral.
Mooy jigéen sëy si ci kër gi.
Waaw.
Te jëkkëram mënalu ko dara ca kaw lal ba.
Waaw.
Fitna la.
Fitna ba pare ñu bëgg ko fa téye.
Ñaari fitna am na ci. Bi ci njëkk mooy lan? Jigéen bi nga xamante ni dafa gisul sax jëkkëram.
Voilà.
Imma jëkkër ji tukki na. Démb rek maa ngi gis benn vidéo bu su di tooñ gars yi, di tooñ jigéen ñi, daan ni leen ànd bu boy ànd.
Waaw.
Boo boyal ba mu ñor xomm. Yaa ngi dégg? Remplacé wul nit.
Déedéet.
Yaa ngi dégg?
Déedéet.
Wax ni seen jëkkër yi ñu ñëw.
Déedéet, déedéet.
Yaa ngi dégg?
Déedéet, bu yàggee ab
Problème la boo xamante ne nii jigéen ñi ñoo ngi koy dund. Takk jabar bàyyi ko fi ni mooy dem ci àll bi.
Metti na trop.
Te góor boo xoolee ci côté sutura, moo ko ëppale jigéen ci benn côté. Góor mën na dem caaxaan ci àll bi, def lu ko neex, ñëwaat toog ni mugg mu gaara.
Du feeñ.
Mais jabar mënu ko.
Mënu ko.
Yaa ngi dégg? Donte que léegi yàq na ndaw ñi ba jigéen ñi tamit, yaa gis comme te ni day am jëkkër di taxawaalu. Te tamit du feeñ.
Du feeñ.
Parce que yuy jël moom moo tax.
Waaw, waaw.
Loolu moom moo tax. Mais dama ne daal bokk na ci fitna yi nga xamante ne nii dina tax ñaar ñiy dencante seenub sëy du neex, moom mooy jëkkër bañ fee nekk. Loolu problème la.
Problème.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Parce que am na loo xamante ne nii kenn mënu koo Western Union de.
Manul ne moom.
Mënul ne.
Manul.
Il faut da ngay ñëw.
Foog nga ñëw.
Am na tam kenn mënu koo Wave.
Déedéet, déedéet.
Ah?
Déedéet.
Kenn mënu koo Orange Money.
Ah oui,
ah?
Leer na.
Leer na.
Wax ju egg dafa ko moom.
Waaw.
Yaa ngi dégg, kon jeex na. Léegi lan moo fi des? Loolu fitna la. Waaye ñaar ñi dencante nekk ci kër gi, ñaari fitna mën naa am. Ndaw si dugg na ci biir sëy bi, ndekete waa ji du góor.
Oh oh oh, c'est un problème.
Problème la.
Bu mag sax.
Problème bu mag la.
Oui.
Te foofu islam may na ko, islam may na ko.
Waaw.
Mu génn ci sëy bi.
Ah bon?
Lu ñu bari xamul.
Lu bari.
Mais bu dee fii Sénégal nag.
Waaw.
Bon, boo ko defee yow la ñuy mbamb.
Yow la ñuy mbamb.
Yaay, parce que loolu dafa bokk ci sëy.
Oui.
Mooy la xale bi waxoon ci benn émission rek, du xale sax, mag la. Mais nee na daal këram, kër papa am na lekk.
Am na.
Am na naan.
Waaw.
Yaa ngi dégg? La fa amul nag la wuti ji fee.
Waaw.
Bu ko fa fekkul day dem.
Day dem.
Loolu dafa bokk ci sëy. Sëy bañ koy wax mooy yow ndaw si dara araamoon di. Waroo ko woon teg loxo di.
Oui.
Léegi daganal nañ la ko. Ndaw si taxaw ci sa kanam mel noo xamante ne nii rus na koo def ci kanamu baayam wala ci kanamu ndeyam wala magam wala rakkam. Looloo garaaw ci sëy. Xanaa xamoo boo demee ci alxuraan, Yàlla nee na sëy kéemaan la.
Bu mag.
Kéemaan la. Yàlla bi muy lim ay kéemaanam ne asamaan kéemaan la, suuf kéemaan la, géej kéemaan la, mu ne sëy kéemaan la. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yàlla leen bokk na ci samay kéemaan ab sëy. Yaay rombante xale bu jigéen bi ci koñ bi, xooloo ko xoolu la, bis ñëw rek seeni bët ñeent rek mbëggeel dugg. Xale bu ndaw boo xam te ne moom laan romb ci koñ bi, musoo yaakaar dina nekk sa jabar.
Wallaay.
Mu màgg nekk sa jabar, commencé la fitnaal.
Wallaay.
Amoon na ay temps yaa ngi koy romb doo ko sax xool.
Wallaay.
Naan ko xool ko ki baqataam ak yu kenn xamul.
Sax Xeex ngeen.
Yaa ngi dégg? Benn bis ngay ñëwaat, gars yi bu xale bi commencé màgg, xam nga jigéen ñi dañoo gaaw a màgg.
Torop.
Day màgg rek commencé la fitnaal. Commencement bi nag doo ko gëm. Da nga naan non, est-ce que lii dëgg la? Fekk dëgg la, commencé na la fitnaal nag ndeysaan.
Wallaay.
Yaa ngi dégg? Nga commencé nag daal di def ay première attaque, deuxième, ah ba Yàlla def ni muy def, yaa ma gën a xam. Yaa ngi dégg?
Oui.
Kon fitna la wala boo kéemaan la sëy. Kéemaan la ci nan? Kaay mu jox la benn misaal. Tey jii waa ji bu tooñee doomu jàmbur, ñu baal ma ci baat bi, ëmbal ko.
Waaw. Waaw. Waaw, na leer.
Ah?
Na leer, baat bi nay leer.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñemewul ànd ak xale bi naan day doxantu jeeg di ko yóbbu kër papaam ak kër yaayam yu ni mel.
Waaw. Waaw. Waaw.
Donte que léegi ñàkk jom gi egg na foofu nag. Am na ñuy def loolu. Mais xoolal contraire bi. Tey jii papa ji bu la mayee doomam ju jigéen, doom ji wannu lor ëmb, sañ nga ànd ak moom doxantu ji.
Waaw. Waaw.
Sañ nga ànd ak moom génn ci mbedd mi dem fu leen neex.
Oui.
Sañ nga ànd ak moom dem kër papaam, papaam gis leen nii ni ah doomam ji kat daa wannu lor, kontaan ci. Te moo ne ëmb ëmb la. Ëmb ëmb la.
Ëmb ëmb la.
Mais bii daa dagan, bii araam.
Ram.
Bii da ciy kontaan ndax dafa dagan, mais bii da ciy mer ndax daa araam. Moo tax lu araam ak lu dagan bokkul.
Bokkul, oui.
Kon kéemaan la. Léegi nañ delluwaat nag ci lan moo tax mu nekk kéemaan. Bokk na ci ànd gi ñuy ànd ñoom ñaar ca kaw lal ba. Loolu ci sëy la bokk. Xale bu jigéen bi nag bu ñëwee fekku ko fi, problème day commencé. Yaa ngi dégg? Comme contraire bi moo tax te ñun dañoo tooñ islam fii Sénégal.
Ah.
Dañ koo tooñ.
Ah bon, nuñ ko
Moo ne waa ji bu takkee jabar, ndaw si feebar mënta am doom, moo ne islam may na ko mu takk ñaareel.
Waaw.
Mbaa ñetteel mbaa ñeenteel.
Waaw.
Mais tamit am na ñoom tamit dañoo am problème. Parce que dañuy takk seen soxna, amuñu doom, ñu sëy ay ati at amuñu doom, mais waa ji day bañ a takk jabar. Am na ñoom tamit loolu la ñuy dund. Ndax mu ngi xalaat bu takkaatee jabar mu am doom, aaw bi day dund yi nii, fekk ne aaw bi moo ko ci war a jàppale. Parce que waa ji dafa war a am bant.
Dafa war a am bant.
Nit loolu moom mooy sagam ci kaw suuf. Gis nga doomu aadama dafa ragal dee.
Waaw.
Buy nekk xale.
Waaw.
Bu demee dem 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 ba benn instant nag, léegi nag dina xam ne moom force day dee. Léegi lenn moom mooy li fi des lu koy defal mooy mu am doom ju muy xool. Loolu lu bokk ci nit la. Ban secret moom moo nekk nga gis maam bëgg sët?
Ban secret la?
Xam nga ban secret la? Mooy doomu aadama bu demee ba gis sët, léegi moom xelam day dal, même bu deewee dina xam ni am na luñ ko fi xoole. Secret boobu moom moo nekk ci maam nga gis ko mu bëgg sët. Gisoo sët ni muy bëggee maam, parce que moom moo bëggal maamam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Sirru boobu la. Maam aadama lu ko Iblis naxe àjjana, dana woon garab gi boo ko laalee doo dee. Sajaratul xuldi wa mulkin laa yablaa, doo dee la ko wax. Loolu nag daloon maam aadama ba mu laal garab ga, moo ñu topp ñun ñëpp, amul ku ñeme dee. Mais boo demee ba màgg di nga xam ne di nga dee. Léegi lan moo fi des? Mooy nga am soxna, am ak moom doom, Boo amee sët nag mu gën a tee neex. Looloo waral sët ak maam jubboo. Leer na. Aywa, mu ngi noonu.
Parce que la ko baay ba daan def yëpp aussi da koy fayu si.
Mu ngi noonu, gis nga.
Day fayu.
Di ko fay.
Maam bi day ree na, ah, li nga ma doon def, Na ma.
aywa, moo tax gis nga. Wallaahi azim, moo tax maam ak ay sëtam, bu ci kenn dugg, nañ leen seetaan, bàyyi leen.
C'est vrai.
Yaa ngi dégg? Aywa, mu ngi noonu. Léegi fitna ji nag mooy contraire bi. Gis nga, waa ji may nañ ko mu takk ñaareel, ñetteel, ñeenteel. Ah, ndaw si tamit kazalika, bu feebaree nga gis ni, ah, waa ji mën naa am du dem wutiwaat soxna. Léegi nag buñ demee nag ci wàllu feebar bi nag, ci côté ku góor gi, fitna day am. Fitna day am, imma fekku ko fi. Wax naa ko, islam may na ko mu dem bu ko neexee. Mais bu demee ñu ne war na.
Ñu ne war na.
Mais man islam laay waxe.
Fekk warul, islam ngay wax.
Feebar la, islam Moo may ku jigéen ki.
moo may ku jigéen ki. Mënalu ko dara.
Mënalu ko dara.
Am na droit.
Bu fekkee mënatul, mënu koo muñ.
Waaw.
Mu dem. Bu ko mënee muñ nag, fa xayrun. Mu toog. Islam coowul ak kenn de.
Coowul ak kenn.
Mënoo koo muñ parce que islam, xam nga lan lay bañ?
Waaw.
Nga nekk ci biir buumu sëy ba pare di dem ci suuf di caaxaan.
Di caaxaan. Waaw.
Islam bëggul loolu.
Bëggul loolu.
Génnal ci sëy bi nga dem sëy keneen. Yaa ngi dégg?
Kon mënoo muñ ñàkk sëy bi.
Waa kay, jamil.
Man nga génn dem.
Man nga génn.
Waaw.
Donte que nag boo ko defee fii ci suñu société bi ñu mbamb la. Mais waa société bi di la mbamb.
Ak Yàlla.
Ak Yàlla rëbb la bu gën.
Yàlla.
Wala tamit Yàlla kontaan ci yow.
Yàlla
kontaan ci yow moom moo gën.
Moo gën.
Moom moo gën. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Yaa ngi dégg? Wala tamit kazalika ñoom ñaar bi sëy bii doog a commencé neex na. Góor gi dem ba jamono feebar boobu daal di koy dikkal. Mënatul ak moom dara.
Daf ko dikkal.
Waaw, daf koo dikkal.
Waaw.
Boobu tamit problème la ci kaw, ci biir problème yi. Yaa ngi dégg? Gis nga, xam nga da ngay dégg gars yi naan nañ ko wax te dee. Ñun nag dañ koy wax te duñu dee, dañ koy wax Gis nga, kaw lal ba ci sëy bi la bokk.
dund. Ci la bokk.
Ci la bokk de.
Waaw.
Mooy neexal néegub sëy.
Waaw.
Loolu nañ ko xam. Yaa ci la bokk. Ci la bokk. Bu fa amulee rek problème force day am. Ci côté ku góor ki, ci côté ku jigéen ki. Mën na ci am. Ba ci ñoom ñaar, même ku góor ki feebarut. Yaa ngi dégg? Mais seenu jokkoo yombut.
Yombut.
Même loolu fitna la. Moo tax mooy troisième point bi. Ci nan mooy jabar yi fitnaal seen jëkkër. Troisième point bi ci biir néegu sëy ñaar ñiy dencante. Yaa ngi dégg? Mooy jabar yi nga xamante ne ni seen jëkkër pour mu jot leen day jafe.
Day jafe.
Dégg naa fi ay émission yu bari yu ñuy wax ni exemple jabar yu fayeeku seen jëkkër.
Fayeeku,
fayeeku. Boo ko joxul xaalis, ah?
Waaw.
Mais doo kii.
Mais loolu doy na waar, imam, fayeeku.
Mais fayeeku.
Sa jëkkër takk Waaw.
sa jëkkër nga dagan ko. Yaa ngi dégg, mu dagan la.
Wala ngay sol ay jiin.
Waaw. Nangam di ko guddi jotee nga dem sol ñaari jiin.
Balaa mu lay jot dafay xeex ak yow.
Waaw, loolu.
Mais loolu c'est grave, loolu.
Loolu ay fitna yu baree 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 ngi ci. Bokk na ci fitna bi ci gën a bon sax mooy doom, gis nga mën nga cee am doom.
Waaw.
Sa doom jooju du am njariñ ci kaw Yaa ngi dégg?
suuf. Am benn njariñ.
Kon loolu lu jara, lu jara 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 bàyyi xel la. Yaa ngi dégg? Waaye tamit kazaalika bokk na ci fitna yi nga xamante ne nii dafa tax, ñoom ñaar ñuy am problème ci biir néeg bi, téléphone yi fa laay jeexale. Waaw, guddi day jot, ngeen war a tëdd, ku ci nekk ni mu ngi ci téléphone am, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Léegi ñoom ñëpp di seetaan nag, kii nekk ca Idole, kee nekk ca beneen bi, Infidèle. Yaa ngi dégg? Keneen nekk ci beneen, ñu nekk ca, nekk ca. Yaa ngi dégg? Buñ paree daal tëdd. Yooyu bokk na ci ay fitna. Bu ngeen duggee ci seen biir néegu sëy ba tëdd jot, téléphone yi nañ ko fay daal koy teg fële. Kon yii ñu fi wax nii, bi maanaa fi ne nii tey jii suñu waxtaanu tey wi dafa mel dañoo jël puso dem jël capp ko ci.
Capp ci, waaw.
Daal di koy cippi. La taq ci puso ba.
Waaw.
Moom lañ fi waxtaane.
Des na lu bëri.
Des na fi yu baree baree bari yoo xamante ne nii, ay fitna la. Ñi bokk ndey ak baay te léegi sëy yi tas ci biir, ñaar ñi bokk ndey ak baay ci kër yi. Yaa ngi dégg? Loolu lu ñu waroon a waxtaane la. Dinañ ci ñëw incha Allah rabbi, dinañ ci ñëwaat. Incha Allah.
Lii duuf si cin li.
nag bi xajul ci Xajul ci cin li, incha Allah rabbi. Yàlla nañu Yàlla defal.
Yoon yamul si benn.
Macha Allah, macha Allah.
Yoon jeexul, waaxu si lu jeex.
Du jeex, mu ngi noonu.
Débat bi débat bu am solo la.
Am na solo, am na solo, Warul jeex léegi.
mënul jeex léegi. Géej la, mënul jeex.
Mënul jeex, macha Allah.
Kon nag fa tabaarakallah.
Yàlla Yàlla barkeel.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Macha Allah.
Di wax ne kontaan nañ bu baax.
Ñoo gën a bég.
Yaakaar naa ne ñu ñuy seetaan, incha Allah, ñuy kontaan lañ si li nga xam ne al oustaz Mor Talla andi na ko. Fa tabaarakallah, ñu ngi béggee di ziar, di sant, di wax ne émission baa ngoog fii la xewe nag si Dorobe Lebu TV. Waxoon naa leen dina xumba, dina dagan te dina neex. Te neex na, xumba na, dagan na, macha Allah. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ba beneen yoon incha Allah si beneen waxtaan fii ci Dorobe Lebu TV si seen émission Jamono. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah.